Déggee mu nekk jàngat yu am solo, analyse yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal. Sortie bi nga xam ne gouvernement bi démb yëkkati nañ ko gannaaw rapport bi ba mu génnee Cour des comptes, li nga xam ne nag daan nañ koy yëkkati, mu nekk nag lu ëlëm Sénégalais yëpp, jàmm jaaxal Sénégalais yëpp. Maanaam daal de boo xoolee 2019 ba mars 2024, li nga xam ne daal rapport bi wax na ko doy na waar lool, ba tax jamono bi nag Sénégalais yëpp mën nañ ne danoo jaaxle, ndax kat xaalis bu ni toll nar koo fay moom naka lañ ko nar a fayee, réew mi ana fan la jëm boobee xaalis buñ ko waree fay. Moo ngi noonu, mu nekk nag loo xam ne dat nay doy waar loolu te yéeme, ndax xaalis bi bari na loolu. Comme ni ñu ko waxee, ban yoon lan war a jaar pour fay ko, buñ ko fayee réew mi ana fan la nar a jëm, loolu lépp tamit ay question la yu ñuy laaj. Ki di Al Amin Lo, secrétaire général du gouvernement, moom nag li mu si wax leer na. Nee na daal sénégalais bu ne 1 million nga war a fay si li bor bi Sénégal war a fay, maanaam det. Mu nekk nag lu yéeme, maanaam daal boo jëlee Sénégal yi ñëpp ku nekk war nga génne 1 million de francs CFA. Am na lu fi xewoon ba ne ku nekk 500 000 francs nga war a am wala 400 000 francs. Bi la yoon nag moom bor la boo xam ne ku nekk war nga génne 1 million fay ko. Mu nekk nag loo xam ne yéeme na lool. Premier ministre Ousmane Sonko ay jamono yëkkati woon na ay kàddu wax si lu ni mel, ñu bari génnoon weddi ko, waaye tey nag Cour des comptes génn na dëggal li premier ministre Ousmane Sonko waxoon, waaye nag da ko dëggal ba pare mbir mi gën a yokk, ndax nag bii moom ku nekk war nga génne 1 million franc CFA si li Al Amin Lo wax, nekk secrétaire général du gouvernement. Mu nekk lu yéeme, du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen xibaar, gën koo yaatal, waaye tamit gën koo faram fàcce. Leen wax bu leen fàtte abonné si chaîne bi, bës cloche de notification bi. Jaa ngi jëf.